Internet du Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës mooy Thione Ballago Seck, moom nag ci chaîne am boobu di Ballago TV, moom daal di woon dalal Idrissa Diop. Ci li ñu waxtaanee nag bokk na ci coowal SODAV. Moom Thione Seck sax daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Youssou Ndour ak Ngone Ndour. Ba tey dinañ des ak ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom nag ci grand balam boobule daal dina changer concept bi. Dinañ wax tamit ci youtubeur bi di Wes Show, moom nag daal dina yàq lu mel ni xamee ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné ak 10 000 problèmes. Dinañ ko jeexale ak Carnet Rose ak mariage Sali Sow. Sali Sow nag nekk Sali Prestige, moom nag moom moo daal di marié. Dinañ ko jeexale ak li nga xamante ni moom moo di suñu ay image du jour. Ñu ñëw ci yaatal gi.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar. Comme ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, dañ koy tàmbalee ak coowal SODAV. Kii di Thione Seck nag ci chaîne am boobu di Ballago TV, moom nag daal di woon na si dalal Idrissa Diop. Ñoom nag bokk na ci luñ doon waxtaanee moo di coowal SODAV. Ci loolee nag moom Thione Seck sax daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour ak Ngone Ndour, moom nga xamante ni sax moom moo daal di jiite SODAV.
Neer di ko dégluwaat. Loolu moo important, moo tax aussi ma dagg wax ji pour interpeller les jeunes, ngeen di bàyyi xel ci li ngeen di bind. Bind leen comme ni Thione Seck mii di bindee. C'est important nga xam ni Thione, mais joxuñu ko, c'est-à-dire du contrôler, du wax bon voilà pendant 5 ans.
Mais parce que bokkuma ci, boolewuñu ma ci.
Non, man du ma ni sax fekkee moo la ci boole, dama naan seen liggéey moo la ci boole.
Waaw, d'accord.
Déggoo ma de.
Mais non, dégg naa la, mais.
Voilà.
Mais xam nga.
Man dama ni sa liggéey Moo la ci boole.
moo la ci boole.
D'accord, mais soo am ba nekkul dans une position boo xam ne war nga mën a ñëw laaj ba contrôler. Mais noo koy defee?
Non, damay yegg waaw, mais noo koy defee, ñun dinañu nekk nag ñun sa porte parole ak porte parole u musiciens yu yëpp Sénégal yëpp. Ñun ñooy seen porte parole parce qu'on reçoit beaucoup de lettres, beaucoup de dañuy ay beaucoup de
Beaucoup d'artistes, plasticiens, écrivains yëpp ah. Ñëpp disent la même chose.
Dañuy léegi dañu arrêté sax Dañu arrêté sax inscription yi parce que 14 régions yëpp coon ñoo ñuy woow di mettitlu li fi nekk Quoi, c'est incroyable que la culture, mais ñun mérité wuñu leneen, que la culture du Sénégal soit ñu réduire ko ci benn affaire bu nga xam ni nii la toll.
Casamance, Diourbel, fu ne.
Et que le Sénégal ni mu engorgé woo ci ay hommes et femmes de culture de ce pays ñoo xam ni
Franchement.
La transversalité de la culture au Sénégal.
valeurs yi ñu yi ñu suñu maam yi jox.
Franchement, franchement.
Ah, ñu bëgg ko réduire rek ci benn affaire bu ndaw ne lii moo am. Man gëw ma leen.
Bon, donc Donc si j'ai bien compris,
Gëw ma loolu. Gëw ma loolu.
Su ma déggee seen wax, dafa mel ni la culture est entre les mains d'une famille.
Et accaparé par une famille.
Tu comprends? Bon, ok. Léegi xam nga nag, bu fekkee ne dëgg la ñuy wax, te ku dee ak sa bàmmeel. Mais loolu boobu pouvoir nag, président Macky Sall moom moo ko joxe. Parce que moom mooy nommé. Moom mooy nommé. Bu fekkee ne yow indil nga ko sa liste ñi nga bëgg mu teg leen ci ay place, mais moom rek moo am autorité pour signer li ci ba signer yooyu.
Waaw, mais naa la dagg.
Waaw, non, attends, attends, attends.
Waaw.
Mais si maintenant.
Kan moo ko jox liste?
Non, dama ne. Xam nga.
Day joxe exemple.
Dama joxe exemple rek.
Ok, waaw.
Xam nga boo Grand Théâtre. Xam nga sànq da nga lim Mounirou Sy.
Muniru.
Parce que Mounirou Mu ngi bokkoon fekkee ma ci boole.
BSDA. Waaw, ak Racine Senghor.
Racine Senghor.
Monument de la Renaissance.
Fekkee ma ci boole.
Waaw.
Femme bi nekk.
Kii si nu mu tudd?
Adja Sy.
Adja Sy léegi moom moo nekk.
Grand Théâtre.
Waaw.
Fekkee ma ci boole.
Oui.
Mais loolu yëpp.
Ak musée des civilisations noires.
Waaw. Mais franchement parlant, ku gis nen di nga ne ni ne ngi.
Waaw.
Mais ñooñu ñëpp mënuñu toog ci poste yooyu te président Macky Sall signé wu ko. Nañ waxante dëgg.
Waaw, léegi.
Donc bu ko signé. Mais xam naa, ah, il a voulu faire plaisir à Youssou Ndour.
Bu fekkee ne que nag wax bi dëgg lañ nañ koy waxee, noonu la mën a demee. Parce que man, waxuma la man, mais sama melentaan sax nekkul ci benn poste. N'est-ce pas? Waaye léegi nag, ce même président Macky Sall, il revient maintenant pour demander Ñu auditer ko.
Audit.
Donc man personnellement, je ne suis pas un peu à l'aise. Dafa mel ni daal am na lu xew ci diggante bi.
Waaw, mais Thione, dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Ah.
Dama la ni il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Waaw.
Le président Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais.
Et des artistes.
Et des artistes, bien sûr.
C'est le gardien des arts et des artistes.
Waaw, Complètement. Daf di loo xam ne aussi c'est important ñu koy wax. Nit ku fi liggéey, moom li mu fi liggéey, foog ñu delloo ko njukkal. Mais dama leen ni gis nga ci njuumte la ñuy jële dëgg, ndax dëgg gu jëkk ba suta am.
Wax bi jeex na.
Waaw.
Kon nangu nga ne président Macky Sall
Non.
Dafa juum.
Dafa juum.
Dafa juum.
Ah.
Ba tey dañuy desandi ak ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom nag Youssou Ndour, chaque fin d'année rek da doon def grand bal, waaye nag année bi dafa daal di tombé ak pandémie bi di Covid 19, ba tax nag dafa daal di changer concept bi. Ci émission boobu nag di fii tey la ko nar a defee ni ki le 31 décembre. Grand bal boobu nag nekkoon na loo xamante ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a fa doon tase ngir bége ki nga xamante ni nag moom moo di roi du mbalax, doon fa tëgg soirée bu neex. Waaye nag cette fois-ci da koy daal di def fi nga xamante ni moom moo di ca fii tey. Buñ fa jógee, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Diaw Ketchup. Moom comédien boobu di Diaw Ketchup nag nekk animateur en même temps. Moom nag dafa daal di jël benn raaya boo xamante ni moom moo di meilleur humoriste africain. Moom nag Diaw Ketchup, ba mu daal di ñëwee rek, dañ ko daal di teeru teeru bu am solo. Dañuy daal di teewlu boobule vidéo.
Papa du gaal waay.
Mu ngi noonu, moom Diaw Ketchup nag ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal nag raaya boobu Yàlla na ci yeneen yi topp.
Buñ fa jógee wax ci youtubeur bi di Wes Show, moom nag dafa daal di def benn vidéo di attaqué ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné. Ba tax na sax moom ci vidéo boobule sax daan nañ koy dégg muy xasaale ki nga xamante ni moom moo di 10 000 problème, di wax rek ni que moom nekkul waxkatu dëgg. Dañuy daal di teewlu boobule vidéo.
Parce que tamit Wes bul saaga, Wes waroon saaga, Wesley am na yoo xam mun ma ko tolérer quoi. Soo ma gisee ma dugg rarement nii Instagram rek, xam na ne am na lu xew quoi. Question rek laa bëgg a poser: est-ce que mës ngeen ma gis ma def vidéo di saaga 10 000 problème? Bu fekkee dafa am ñuy screenshot li nga xam ne moom moo di ko ñi ko tàmm di screenshot, screenshot leen ngeen dugal ko, parce que li may wax tey dafa am solo quoi. Est-ce que mës ngeen ma gis may toog di saaga 10 000 problème, di ko manque de respect wala di ko jéem a wàññi, à part su defee loo xam ne mooy loolu? 10 000 problème, ñetti vidéo laa def si moom. Non, ñaari vidéo sax laa def si moom en tant que personne, wax li may wax. Musuma ko saaga, musuma ko manque de respect, ragaluma ko, xofuma ko. Te je répète toujours li ma lay wax nii, 10 000 problème ni ma nekkul Sénégal, xam moom nee na ñun ñoo nekk kaa di wax ni ma nekkul Sénégal moo tax mu am fit, parce que xam naa ni ragal la. Te dinaa leen woon lu bëri tey nag. Xam nga man wax bu bëri bi laa bëggul. Dama leen woon benn vidéo, ngeen suivre vidéo bi, ngeen xool vidéo bi, ngeen xam ni man maay cool sama self. Def naa li nga xam moom moo di vidéo si Bijou Ngoné. Wax dëgg fa Yàlla, selon moi, sama opinion laa joxe de, saagaw ma, def ma dara. Ñi invité woon si plateau bi yëpp amuñu njëriñ Sénégal. Peut-être man awma njëriñ Sénégal la, mais man xam naa ne ñoom amuñu njëriñ Sénégal, te ñu ngi biir Sénégal, nekk biir Sénégal nag, toog si benn émission di kalangaatu, di ñaan xaalis, ñu leen di may xaalis, ñuy jël di géem comme ni ñu koy waxee si kaw sénégalais yi. Bu amee nit boo xam ne day ñëw di toj seeni secret, di toj seeni xutu xatal li ñuy créer seen bopp, di ko géem a teg si kaw bopp sénégalais, ma wàccee leen, parce que du ma nit buy fen sénégalais yi. Loolu mënuma ko sax. Tey jii nii su ma amoon lu ma métti sénégalais, damay toog wax ko sénégalais yi, te je crois que ni démontré naa ko. Lu ma métti fii dama koy wax, mais dinaa ko wax at respect, at fulla ak fayda, sans pour autant dépasser kenn.
Dañ koy jeexalee nag ak Carnet Rose, wax ci mariage Sali Sow bu Sali Prestige. Moom nag elle est devenue madame Mbow. Moom Sali, ñu koy ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot bu barkeel. Moom nag lañ leen di bàyyeel tey ak image du jour. Mbokk internet ji, cant ak gërëm ñen na leen. Fi lañ ñem ak yéen ci xibaar yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seneen xibaar.
Ma yoroo fii, ma jox ko fii.
Mayoro Njaay, Mayoro Njaay, Alburi Njaay sa maama déggal Mayoro Njaay, eh Mayoro Njaay yeli manel fala woo Mayoro Njaay lo bokk Aja Njaay Alburi, eh Mayoro Njaay Fatima Fatima ndaama tuuti woo Mayoro Njaay Alburi Njaay sa maam la, ah Mayoro Njaay déggal ndaama tuuti Fatima ndaama tuuti, ah Mayoro Njaay woo Mayoro Njaay yeli manel fa sa maam la woo Mayoro Njaay ah eh Fama Fama Shirida ah yeli manel van sa maam la Mayoro Njaay Fofana Lamine Lamine Fofana Demba Fofana Fofana Lamine wóolu naa la Mayoro ah borom way wi wóolu naa la.
Waaji kon ni ngay doxee. Sey sigi biram ji. Ma yoro sey sigi biram ji. Ba tax na kiwe yaayu Awa Jaañ Jibi Jom Fay. Jibi Jom Fay sey sigi biram ji. Kiwe yaayu Awa Jaañ jaxeeri baay manga meri baay manga ndaa.
Mayoro Njaay.
Ibrahima, Ibrahima Dembélé le tout puissant, doomu yaayu bës ak Cheikh Ñing ndaama yoon. Waaw waaw, Cheikh Ñing